Nga xam ne fi la fi wàccoon. Waaye guddi googi avant muy jot forme, li ci jot a xew te Yàlla xewal ko, dinaa leen ko wax. Naa wax sax tey dara. Jigéen yàgg naa am cër ci Rasulullah, te moo ko ci njëkk am ci kaw suuf. Entre parenthèse, jàppal loolu ak seeguma ci loolu, mulk la xewe woon. Dégg nga li ma wax? Ndax jigéen a njëkk amub cër ci Rasulullah ci kaw suuf bi mu feeñee. Ak seeguma ca. Borom Tuubaa ne: salli ala manin jahal xutbal wujuudi hiina hal wa alihi sawin nihal wa sahbihi wa karimi. Salli ala man juhila xayru nabiyin fuddila hiina abunan jadala fii tiinihi wa hasimi. Booba aadama aw xewagul. Déedéet, Yàlla rek te loolu soppikuwul ba tey ci ñi xam. Toog bam soob ko, mu bëgg a feeñal amam gi, bëgg a feeñal yërmandeem. Nee na fa xabatu xabdatan, mu ngëpp ab ngëpp min noorihi, ca leeram ga. Fa xultu laha, wax ak moom, kuuni Muhammadan, ne ko nekkal Muhammad. Looloo tax seen becco mi ko xam danaan bu kenn wax daa juddu, da nga naan daa feeñ. Ndax ku tedd ki juddu, kii doog a commencé moo koy def. Doo dégg bisu gane leerug yonent bi ci kaw suuf. Baatub gan kay, boo ko déggee xam nga ne gan am na fu mu dëkkoon. Doo dégg damaa am gan, damaa am gan kay, c'est-à-dire kon gan gi daa bàyyi koo ci kër wala daa bàyyi koo ci dëkk, ci barab, dikk ci yow, waaye nekkul ne ci sa kër gi la sosoo. Gan la di daa gane si, waaye tukkeewu fi. Moo tax baatub gane la ñuy wax. Kii gane si am na fu mu jóge. Alayhi salaatu wasalaam, kenn jurul kenn. Moo tax feeñ la ñuy wax. Yàlla ni maa ngëpp ab ngëpp ci sama leer gi, wax ak moom. Looloo tax ñi xam maharifa dañuy daal di xam ni kon yonente bi sosuwul. Ndax li tax mooy leer gi ko feeñal ci boppam. Leer googu amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, mësta manqué, te du fi jug, te du fi sax. Huwa al awalu wal axiru wal saahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwa allati xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa ala arsi, yaxlamu ma yaliju fi l ardi wa ma yaxruju minha wa ma yanzilu min alsamai wa ma yaxruju fiha wa huwa maakum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Leer googu moo feeñal Rasulullah. Moo tax principe bi wuutewul. Mu ni maa ngëbe am ngëpp sama leer gi. Mu ni ba loolee amee nag, Sëñ Tuubaa ni moog Yàlla nu séq yéen séq mel ni min de fekkewul. Boo déggee ñu naan leer ga ca ba muy jaamu boroomam ca diggante jalaal ja ak jamaal ja, nuur Muhammad ya feeñ naa la jalaala naa la jamaala mi man taxala rabbi samaayi haasal kamaala faaxa rijaala jaasal majaala bil ihtimaayi. Loolu ñu naan la leer ga jaamu na leerug rabbahu, di ko wër lu mat bi 50 haami alfa yallaahu ci barsan bi. Loolu waxin la, waaye booba ay at amul. Ndax ay at pour mu am, faaw jant ak weer am. Jant ak weer ñoo fi indi ay bis. Bis yi ñëw sept fois indi fi ay semaine. Semaine yi ñëw quatre fois indi fi un mois. Ñoo fi indi weer. Ñoom weer yooyu ñooy dox 12 fois indi fi année. Année ñëw 100 yoon indi fi siècle. Kon jant ak weer ci la lépp conditionné wu. Sëñ Tuubaa nee na booba sàkk gun jant, sàkk gun weer. Kon bu naa la taaba nangam pour nga xam ko la, ndax mënuñu la wax loo mënta xam, waaye mook boromam rek. Kooku mooy salli ala manin jaxal xutbal wujuudi hiina xal wa alihi sawin nihal wa sahbihi wa karimi. Salli ala man juhila xayru nabiyin fuddila hiina abunan jadala. Booba kat ba mu koy doon ki ni tuddee maama muy Aadama, Sëñ Tuubaa nee na fii tiinihi wa asimi, mi ngi ci diggante ban ak ndox, kenn sakk guwoo. Yónente bee mag maamam Aadama. Kon bu demee ba Aadama juddu feeñ ba feeñal ku tudd Aminatu ak Abdullahi, ñu naan la ñoo ko jur, secret la, waaye mag sa maam mënta ne. Yaa ngi dégg? Sëñ Tuubaa ni mi ngi départ di ñëw ak seegul, waaye après boobu étape ësal moo ci topp. Luy ësal? Yàlla sàkk na yëf yëfaan yëpp, waaye da koo sàkk en tant que ay leer, mooy ay ruu, waaye kenn amagul jëmm muy forme. Xam nga ruu yi ñoo mag jëmm yi. Ci wàllu ruu sax kenn magul kenn, ñëpp a maase ca ruu ya. Fii ci àddina la ñu magantee ci ay forme. Kon ruu yi ñoo njëkk jëmm yi, loolu Alxuraan wax. Moo tax bi ruu di am, Fekk na sàkk nañ aadama ruuxam, doog a sàkk ruug doomu aadama yëpp. Moo tax benn ko naan di nettali ësal, dafa wax ni ruug doomu aadama yëpp laa fa dajale. Nga déggee ci ne kon booba dogal na aadama am, dogal na ay doomam war a am, waaye ñoom ñëpp en potentialité, waaye amagul forme physique. Moo tax Alxuraan ne wa is aqasa rabbuka min bani aadama, aadama ñëw na, min suhurihim surriyatihim wa ashadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum xaaloo balle sahidna an taqulu yawma alxiyamati inna kunna an hasa qafilin. Fàttalikul ba sa borom dajalee ruuya ci ësal, naan leen ndax duma seen borom. Booba Sëñ Tuubaa nee na fekk na Yàlla diy na ruug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom rek ko mën a tontu ca fa muy waxee, ne ko ballaa bu ma ko waxee yaay tontu. Sëñ Tuubaa am na lu mu ko teg sax, nee na booba it rasulullahi déy na ma ni su ma nee ballaa yaa naan ballaa yow, ndax après ballaa yi damay tànn, su ma tànnee yow mi amaat ballaa yaay tànn. Loolu la gis bu def deuxième étape ak tànn gaa ya ca xew. Salli wa salli man halaa man xat ajaaba bi balaa yow ma alastu la du fii aw walaa xabla sawi takkalumi. Sëñ Tuubaa daal mi nga xam ne dana ay alastu bi rabbikum ak yooyu yëpp daal da koy fàttaliku, naan la loolu ne bu ko seet fii du fii, foofa la woon, lépp leer ko, ku yebu bàyyi ko sa bopp, kooko mat a diglu. Yaa ngi dégg de, foofa sax mbir xew na fa. Moo tax li ngay waxee dëgg, leerug yonent bi, leerug Sëriñ Tuubaa, maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina mii, Sëriñ Saaliwu, seen beccu juug amut. Ndax diglul, xam nga Sëñ Béthio dani Sëñ Saaliwu dani Yàlla ni mu ko waxee sax, Yàlla la wax, Yàlla damaa wan ak leer. Sunu waa ji moo xam réalité yi, Sëriñ Béthio kooku amul dendandoo. Gaa yi dañuy lii rek a jàng, waaye moom daa xam, Yàlla ko xamal, daa wuutewul. Moo tax nee na leer ga lañ ma wan, nee na leer gu rafet, ne ma kii Muhammad Rasulullahi. Nee na ma ni leerug Muhammad Rasulullahi, xaaral ma defaru xool ko. Nee na bi may xool mu suppiku, nee na doon Serigne Touba. Nee na ma ne Muhammad Rasulullahi wala Serigne Touba. Nee na mu suppiku waat doon Serigne Saliou. Ma ni ah, Muhammad Rasulullahi wala Serigne Touba wala Serigne Saliou. Serigne Saliou kii xamee naa ko. Ñu ne ko dunu ñaar dunu ñett, lenn képp lanu. Serigne Béthio kooko xam yëfi. Waaye gis nga foofu loolu nu ko wan Sëñ Tuubaa, Seex Ibra Faal da cee wax ak Sëñ Musaa Ka abooru jàllullahi. Booba la ko waraloon mooy Sëñ Daam Abdourahman Lo. Sëñ Daam Abdourahman dañ ko doon nuróoleeg Seydina Ousmane. Ñenn ci murid di wax ni mooy Ousmaanum Sëñ Tuubaa, comme ni Ousmane doone woon ci yonent bi, ndax dañoo nuroo ay yëf. Seydina Ousmane ku judd ci Mbàkke, waaw, waaye Seydina Ousmane moo dajale alxuraan. Ousmane num nu Xafaan, dégg nga Sëñ Tuubaa ni mu koy taggee. Seydina Ousmane day koo xam ni dafa rëy ab cër. Bisin bi daanele Omar rek, wa fihim wal mubassaroo bi kulli xayrin homaru sayyiduna al muhtamiru hisadi kulli muslimi, moom la ko teg. Wa fihim wa man nakaha bintay raisi sulaha nooreeni hiina aflaha bi xatti kulli masami sayyiduna al mujammaloo Usmaan man qad qataloo wa huwa isan yurattilu kitaaba muuti ak sami. Kookoy Usmaan moom xalat diyaa yi baqil hayaa yi xayru ridaa yi min sil baqaa yi, moo dajal alxuraan. Kon diggam ak alxuraan ak yonente bi, Sëñ Daa Abdourahmaan Lo daa bokk ñu Sëñ Tuubaa dénk alxuraanam. Ku judd ci Mbàkke moo la jàngal alxuraan. Ba noppi Seydina Ousmane denc na ñaari doomi yonente bi, moo tax ñu koy wooye sun nóoree ni borom ñaari leer yi, ndax da koo jox kenn ki mu làqu, mu joxaat ko keneen. Roqayatu la njëkk am, mu làqu, mu jox ko Ummu Kalsoom, mu làqu, fekk Fatima fi des. Te Fatima Yàlla wax na ceeg moom ci àll yu mu ne ko su ma desee woon keneen jox la. Ñaari leer yooyu mu jot a denc moo tax ñu koy wooye sun nóoree ni. Sëñ Daam Abdourahmaan jot naa yor ñaari doomi Sëñ Tuubaa yu jigéen, jot naa yor it ñoo xam ni ay rakk lañ ci sin bi. Léegi nag yooyu ñu nuroo nag tax murid yi daal def niyaas daan ne Usmaanum Sëñ Tuubaa. Seex Ibra Faal dégg ko nag, woolu Sëñ Musaa Ka mu ñëw, mu ne ko Musaa Ka yow yaay sama gone, xam naa ko Sëñ Musaa Ka doon sa gone it mag nga, mu nga bëgg nga jege si Ma wax la loolu, doo bokk ci yow, yow doo bokk ci ñuy wax loolu. Nee na ma jege si, mu ni ma bu leen di tëkkaleeti Abdourahman. Yaa ngi dégg, si Abdourahman la yoon tëkkaleeti. Araam na ak tëkkaleem ak doomi Soodaana. Usmaanu ban naan ko sunnooree ne ñaar la yoroon, Abdoo yoroon ñaar gannaaw bàjjen yi asmaana. Bàjjen mooy rakki sëñ bi, kon bàjjen lañ ca ñam yoroon. Ne ko moo tax mu tekkee ne Cheikh Ibra Fall noon na ma, si Moussa kay wax Cheikh Ibra Fall noon na ma, Abdoo ma doy abadan ngir maa di làmp mooy mees ga bambay takk asmaana. Maa ngi salli wa salli man xalaa man xa ajaaba bi balaa. Cheikh Ibra ne ko keroog ruuya bi leen Yàlla dajalee ci pée ba, daa jël lu mel ni ab làmp niit ko ca, ruu yëpp leer, mu gaaral leen baatam ba ne alastu bi rabbikum. Mu ne ko keroog ba mu waxee loolu, ruug rasulullahi moo njëkk a wax balaa. Nee na Sëñ Tuubaa addu ne yéen ruu yi, ruu googu njëkk a wax balaa, jàng na leen teggin yi dox seen diggante ki doon wax lu balaa. Nee na yónente bi tontu ne yow Yàlla, ruu googu ma dégg muy wax te mënuma koo xàmmee ki doon wax lu balaa, damaa bëgg na bokk ci sama liggéey. Yàlla accordé loolu. Ñu continuer balaa yi ba mu jeex, ñu ne yonent bi jugal tànn, mu jug tànn jullit ñi. Ñu ne ana Sëñ Tuubaa, jugal tànn yow. Nee na ma jug tànn ci biir tànn yonent bi mooy murit yi. Waaye Seex Ibra Faal dani ko keroog bi Sëñ Tuubaa tànn, ruug Sëñ Daam Abdourahmaan loolu la njëkk a tànn. Daan ne ko bi mu ne ko cas, Yàlla dani ko nag am nga gis, waaye ay dogal dala cee jiitu. Dama koo boole ci ñuy juddu faatu, ñi nga xam ne ndoj suul la. Ndoj suul ci wolof mooy juddu faatu, waruñu gudd fan. Nee na Sëñ Tuubaa ne ko mënuma koo ñàkk ci liggéey bi. Bi may nekk fii at yoo ma fi àppal, mu ne ko lakkum, ndax saraxa ngay feeñ. Atum saraxa mooy 1253 bi sin bi feeñ ci hijriya bi. Yaa ngi dégg, 1853 la tollool, ñu ne 1852, ndax day doon noonoo juróomi yonente yi doon yonente bi, mu doon seen lépp atte jamono. Saraxa lakum min ad-diini maa wasa bihi nuuhan wallasi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi ibrahima wa musa wa hiisa an aqimu diin wala tatafarraqu fihi kabura alal musrikin. Yaa ngi dégg, mu ni Yàlla lakkum nag boo ko boolee 90 la. Mu ne ko may naa ko daam, dama ko soxla ci liggéey bi. Sëñ Tuubaa moo tax at yii nu am di ko dund moo na ko may, waaye liggéey loonoo tax mu jox na ko. Ku xamagul ne sa at yii liggéeyal Sëñ Béthio tax nga am ko, boo guddul fan yaa ko def. Suñ dund gii liggéeyal Sëriñ Béthio tax nu jox na ko, nan ko teel a xam. Yaa ngi dégg, mu ni ko noonu la demee ak daam. Waaye lu tax ma jaar foofu, Sëñ Moussa Ka nag bi ko Cheikh Ibra waxee lii am na question. Dana ko waaw, Sëñ Tuubaa moom mi doon wax ruu yi naan leen ki wax balaa booba ana ruuxam? Mu ni ko Sëñ Tuubaa nee na mooy làmp ba Yàlla niite woon ruuya. Mu ne ko waa yow nag, yow foo ne woon ba xam yii? Mu ne ko booba sama ruu mi ngi ñu denc ci biir ruug Sëñ Tuubaa, tàqale gun ko. Ne ko doom bi ñu tàqale asamaan ak suuf lañ doog a tàqale sama ruug Sëñ Bamba. Waaye awalam yara lasina kafaroo anna samaawaati wal arda kaanataa ratqan fa fataqnaahuma. Maag Sëñ Bamba lay lépp. Moo tax yow mii la Sëñ Béthio ni Cheikh Ibra Fall lay Sëriñ Tuubaa. Loolu nag alastu bi rabbikum la xew. Gis bu moom la junj wàccagut. Gis bu bi mu jógee alastu bi rabbikum daa jaar arasa kursi yu. Ndekete baas bii nii nu ko defaree ba mu rafet, xam nga yii ci kaw nu mu tudd décoration, xam nga moo gën a wane taaru baas bi. Sëñ Tuubaa mi xam lépp nee na boo demee aras ak kursi yu koñ boo dugg Yàlla da koo décoré laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Nee na décoration aras ak kursi yu bépp turu Yàlla woowu ak turu rasulullah lañ fa lëkkalee. Huwa allasi faaqa siwaa min al baraya bi hudaa hatta bada kat bu sumaa fi harsikal muhassami. Waaye Sëñ Tuubaa nee na àjjana boo fa duggee, plateau boo yëkkati, kopp boo yëkkati, koñ boo dugg, kuraar boo jaar, Yàlla nga ko décoré laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Rasulullah Yàlla da ko fonk. Wa fil jinaani wa suquuf wa fil wujuhi wal kuhuuf wa bir rimaahi wa suyuuf xalaha kulla sanami xaadal huda talin nahim bi xayri sikrihi hakim bi rabbihi lbaaxil xadim subhana man lam yanami. Nee na nag bi ñu ko waajalee nag, waajal ko léegi nag mu war a ñëw nag àddina, ndax yooyu diiwaan du mulk. Guddi gii nag biñ ci waree ñëw te secret am na ren, ndax même guddi gii nu koy màggal ren, même guddi googu la feeñoon bi muy feeñ dimanche ci guddi.
Mooy guddik altine, moom la yonent bi feeñoon ci jamono. Ren jii gàmm gi dimanche la ci guddi, même guddi gii mu asaar nag amul. Loolu it ndokki nun, yaa ngi dégg. Waaye keroog bi lii di xew sataka xiina walida gaañi, moo tax asaar amul de. Ñun de dañoo daje fii ci kër Serigne Béthio gii di cofeel, ànd ak soxna Aïda Saliou mu yor melawu jigéen, ñuy màggal guddig Rasulullah ak dikkam. Ba yëg nga ni guddi gàmm Yàllaa ko njëkk a màggal, waaye Yàlla mi ko njëkk a màggal ñaari événement la ci def yoo xam ne Sëñ Tuubaa ko nettali ci gis bu bii. Benn événement bi mbindeef yim ko def loo duñu ay nit, ndax mboolem mbindeef yépp bañ leen di sàkk Rasulullah tax ñoom Yàlla utilisé na leen gàmm. Waaye nit forme nit Yàlla gàmm gim ci njëkk amal ay jigéen la ko def loo. Leerug Rasulullahi laa la wax bi muy ñëw ci kaw suuf, góor ñee ko baax te bari. Loolu moo tàmbalee ci xawat xawaarixa badat xanir ruwaati sabatat ka misli naarinit fi at maham mihaa i daqami waxay ni saawatallati qad xasumat wa jallati lil fursi xablal millati wa suyirat kal hadami wa kan xidaadi suhubi tardan li ahli riyabi han sami axbaari nabi wa rajaho bi nadami turida fiha bin nujoom hani samawati rajim wa faraqa siran yulim bi hisbihi saawakami. Loolu nag satanga xiina walida xayru nabiyin xat bada salla alayhi wa hada wa aduhu bil hikami. Borom Tuubaa yaa ngi dégg. Nee na Yàlla tàmbalee gàmmu di def ay action yu muy gàmmoo, tàmbalee ko ci gàmmulu asamaan, bidiw yi faq di def ay mouvement, ñu yëg ni mbir a ngi xew, mooy leeram gi mi ngi sol mbuusum nit di wàcc. Nee na jinne yi daan yéeg di digluy xibaar, ñu boole ke leen kenn mënta jàll. Seytaane yi tàmbalee wedam jotatul xibaar. Nee na mbooleem loo xam ne dañ ko doon jaamu ci kaw suuf te du dëgg tàmbalee def effet ci yàqu. Sawara san daan jaamu ay nangami junni at mës ta fay. Yaa ngi dégg. Paleb Kaysar tàmbalee teppeeku ndax dañ koo tabax ci lu dul dëgg. Paleb Kisra damm, moom lalam bala toog rek jekki-jekki dégg lal bi tell. Yaa ngi dégg, ndax lu dul dëgg day yàqu. Waxul jaa al haqu moo tax wa sahaqa al baatilu inna al baatila kaana sahuqa. Ngi dégg yooyu nag xam nga duñ mbindeef, duñ nit. Asamaan, bidiw yi, weer wi, jant bi, yaa ngi dégg, ak environnement bi, jaww ji, yooyu bokkut ak nit ñi. Nit ñi nag mooy deuxième gàmmu Yàlla gi nag. Sayyidatuna Aminatu mi ñuy tuddee way jërëm wu jigéen wi mu jaar moo nettali ne, te loolu mbooleem ñiy jàngale siira bi ñépp ko jàng, du xoolal Rahiqul Maxtoom andi na ko, yaa ngi dégg, bi gën a jege sax xilaasu sahab Maam Alaaji Maalik mu baax mi andi na ko, ñépp ko jàng, waaye nag bàyyi wuñ ci xel. Yàlla yàgg a fonk jigéen, waaye mbirum Yàlla yàgg ak jigéen, ndax mbirum Yàlla yépp benn cosaan la am, mooy leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidatuna Amina nee na daa toog ci digg ëtt bi, moo tax li tax nga xam ne yonent bi du nit. Nee na bis booba la xam ni ànd nag loolu, te guddi googu kat li fi war a feeñ. Xam nga ne bu doon nit la kat dana ko yëg nag, ndax ànd gi mi ngi déparé rajab, rajab, rajab la déparé. Rajab ba rabiul awal mooy doon neuvième mois bi. Moo tax Sëñ Tuubaa mi xam beral rajab lim ko beral ci gis bu bi gis bàyyiwu dara. Xat baat yaxriqu tibaax fi leyli xaasida wifaax wal anbiyaau bittifaax laqawhu bi takarrumi waxtaramu wa qaddamu wa karamu wa taslamu tawaaduhan wa hasamu li qadrihi almuhtarami tawaaduhu isharafo rutbatahu wa sarrafo liqaauhu waxtarafo bilfadli wa taqaddumi wabtadaro bilmarhabi wa sahli wa taaddubi wal bisri wa taqarrubi li rabbihi almuqaddami wal kullu minhum saraha fi mahmadin istamiha sikra safihi subaha mal amin al aqdami. Ndax loola rajab la départoon ca biiram ba ci saa yi ba bis booba. Nee na damaa nekk sama ëtt bi ba yàgg, diglu leen de, ma jekki-jekki gis lu mel ni benn ëmb bu weex tàll bàyyi ko asamaan. Soxna Amina nee na ëmb bi li mu gën a jege si day gën a am forme, day gën a rëy, xamaguma lu mu ba agsi ci digg ëttam ba ne cëpp. Yaa ngi déggu tarik. Nee na ëmb bi ubbeeku, nee na ay jëmm yoo xam ne ñu ni taaroo kenn mësu koo gis ci jamono génn ci, ñëpp yor di jigéen, jigéen ki yor kàddu gi jiitu, moom la Yàlla jiitaloo délégation bi.
Ñëw nuyoog moom. Waa àddina kenn xamagul lu xew. Yàlla mooy recevoir leeram gi ci kaw suuf. Aka bari ay góor moom Yàlla yu baax. Délégation bi góor bokkul. Te mooy première wàccug leer gi laa la wax. Nee na ki njëkk a nuyoo moom dana ko xam nga ma? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man la sayidatuna Asiyatu. Asiya mooy soxna Firawna sawoon. Te mu doon koo xam ni Yàlla daa denc mbiram ci moom. Mbir mi mu denc ci moom bokk na ci. Asiyatu moom ci la Yàlla aare leerug yonent Yàlla Muhammad ci Seydina Moussa. Xam nga yonente yëpp leeru yonent Yàlla Muhammad rek lañ yoroon. Borom Tuubaa mi xam nee na salli ala hisbil ilah nihmatihi baabil ilah siraatihi hudal ilah wa sahbihi wa sallimi. Xam nga ni kuréel mbooloo la. Sëñ Tuubaa ne mboolem gaa yi Yàlla yëpp jenn jëmm la, rasulullahi rek la, moo doon jaar ci ku ko neex. Bi muy jaar ci Moussa nag, yonent Yàlla Moussa, leer gi nekk ci moom ca liir ba, te jamono yooyu Firawna di rey liir ya, Yàlla sànni loo ko yaay ji ci géej gi, mu teere ji kër Firawna. Nekke booba secret bi aar Moussa ba mu dund ba màgg rey Firawna, Yàlla nga ko def ci jigéen ji di Asiya. Lii de lii nañ koy waxtaane. Ndax keroog bi mu dugg see ci bale bi, Firawna dane rey rek. Mu ne ko déet, nanu waxtaan. Maa yow yàgg nanu ci mariage bi te Yàlla mayunu doom. Ku ni rafetee, ku ni silvisé, doom ju góor ju mel nii, xanaa xamoo ni lii daa bokk ci lii wane ne sa pouvoir mës sa am. Yow Yàlla mooy wane sa mbir, ndax yow géej gee lay jural doom. Dégg nga de, xam nga kuy woote woo ak Yàlla, boo ne ko géej gee lay jural doom, daan effectivement vraiment wax nga dëgg, parce que ci piscine bi la teere, te moom piscine am bi daa taxaloo géej gi. Mu ne ko yow xanaa xamoo ni yow li ngay woote moo kii ya. Dégg nga Yàlla nga xam ne moom moo wax ak Firawna ba convaincre ko ci na fi liir bi ne. Nekk Yàllaa ngi sàmme ki war a rey Firawna, yor leeru yonent Yàlla Muhammad. Bil Mustafa bahru Musa kaana munfalixan kama bihi ruhu Isa li sama yi sama. Musa li muy rëy rëy ko foor, Yàllaa ngi ko aare ba mu mën a màgg rey Firawna ci jigéen. Sayyidatuna Asiya, kooko jiite délégation bi. Kooku Yàlla nee na cërub yonent bi la. Looloo tax Firawna mësta ànd ak moom. Mbaam xuux la Yàlla daan doxale seen diggante, te Firawna du ko yëg. Yàlla daa xereñ. Ah, ndax Yàlla du boole yonent bi mukk ak Firawna soxna, du am. Moo tax moom ca ñi yonent bi denc ëllëg la. Moo nuyoo. Alxuraan nee na wa daraballahu masalan lillazina amanu imraata Firawna id qaala rabbi ibni lii hindaka baytan fil janna wa najjini min Firawna wa hamalihi wa najjini min alqawmi salimin. Asiya moom loolu. Xam nga ma? Sayyidatuna Asiya, Aminatu ne ko déedéet. Mu ne ko man la Asiyatu mi ngeen di jàng ci taarix yi, téere yi. Ah, daa jàng nañ sa mbir. Mu ne ko kii sama ndeyjoor, xam nga ko? Mu ne ko dee. Mu ne ko mooy Mariama, yaayu Isa. Délégation bi diglu de ba xam da nga ci dégg góor. De déedéet. Moo tax sa waay sëñ Béthio raw na jamono te jamono da ko def. Barke Serigne Touba, ñun ñoo am tawféex. Ñun ñi nga xam ne mbirum Yàlla wutu na fu ñu koy tënk. Moo lii bu ñu sëñ Béthio dimbali wutoon nga ne fi naan ay góor ak jigéen. Lu rëyee nii, lu neexee nii, lu màggee nii, lu kawee nii, bu nu rëccoon fu ñu jëm. Waaye ndokkee noonu sëñ Béthio jërëjëf. Gaañi mu ne ko kii Mariama, maa ngi ci wàccug leer gi sataxa xiina walida. Sëñ Tuubaa wax xayru nabiyin xad bada salla alayhi man hada fa ado bil hikami. Mariama moomu mooy yaayu Isa. Jigéen jum jamonoon teer rek moo la gën. Alxuraan ko wax, yaa Mariamu inna Allaha astafeeki wa taharaki wastafeeki ala nisaa'il alamin wa Maryama ibnata Imran allati ahsana farjaha fa nafaxna fihi min ruhina wa sadaqat bi kalimati rabbiha wa kitaabihi wa kanat min alxaanitin. Mariama ngoog, yaa Maryam muqnuti li rabbiki wasjudi warkahi ma'a raakihin. Moo tax moo fekkoon Sëñ Tuubaa gànnaar 1905 la fekk gànnaar Sëñ Tuubaa. Ne ko mbirum Isaa laa bëgg nga wax ma ci lu leer. Mariama laa la wax. Ci la ko Sëñ Tuubaa taalif la xasida fusti bi sarfil asanaat sayidatan li muhsinaat Mariamu fuxti muxinaat hindal la si lam yudraki. Kooku mooy sunu hymne national ki sunu seedi ñun. Moom la ñu seen becc mayee ñooye ñun moom nun daan nanu rek nun tawfiix gi naam. Ca biir la ni ko nag kun fa yakunu lakki xaat xayra rasulin lanti xaat wa bi ki faasa suxti xaat walam yakun bi musiki. Na sa xel dal ci sa doom jaa ibnuki laa bi haaliki. Sëñ Tuubaa xam li xew. Parce que li tax ma ko doon laaj, bul fàtte ni Mariama, Isaa ku njëkk a làqu. Isaa yéeg na dem ci Yàlla 3 at, Mariama doog a dem.
Te Mariama xamut ca doomam ji dara. Ba pare téere yi yem jamono ca saxal ni rey nan ko, moom lañ def nii def nii def laa, mu jaaxle. Borom Tuubaa réglé mbiram ci gànnaar 1905. Waaye xoolal ca at moomee la Isaa ñëw moom it leeral mbiram. Moo tax 1908 ca mooma at ba fa Isaa ñëw sax, kiimaan nga xewoon ca Mariama xewaat na fa, mooy ab dër buy ñoral mboolem fruit boo xam ne wërta am ci boobu saison. Ndax looloo xewoon ca Mariama, muy xew ci biir këram lu wërta xew ci boobu saison. Ba Sakariya di ko laaj foo jëlee lii, ana laki hasa, mu naan ko xaalat huwa min hindillah inna laa yarsuqu man yasaa bi xeyri hisaab. Nga xam ne loolu ci la Sakariya ñaane woon Yàlla may ma doom donte am naa 100 at. Keroog at moomee Mariama ñëwee ca déwén sa Isaa ñëw, dër boobu moo feeñ gànnaar, mag ñi ñëpp bind nañ loolu, ña ko fekkee nga koy nettali ba tey. Boo demee tey si mut Lamin yeeg ñëpp, fruits yi ya fa doon ñore mooy yi nga xam ne wër taxaw ci benn saison. At moomee la Sëñ Abdu borom dër bi gën a jamono, Sëñ Tuubaa tudde ko Abdullahi, ndax Isaa dana war inni Abdullahi aatani al kitaaba. Moo tax bi mu ñëwee dër bi toppaale ko, ñu naan ko borom dër bi, bi mu làqoo la dër ba dem. Sëñ Tuubaa wul morom. Mu ne ko kiyey Mariama, Asiya mooy présidente délégation bi. Ñeneen ñi ci des nag mu ne ko ñii ay jigéeni óori ay ne lan yoo xam ne yu rëy maqaama lañ ci Yàlla. Kon délégation benn góor bokku ci. Lu leen tax a jug? Mu ne ko Yàllaa nu yabal. Xanaa kon gàmmu googu Yàlla ko def. Première gàmmu day Yàlla. Toutes les femmes. Sans góor moom. Délégation bi Yàllaa nu yabal. Nee na ngir nu ñëw ndokkeel si la, ndax yow sunu goro nga. Waaw, ndax ñoom ñooñee ñëpp moo leen di dencee lëg, mooy ki ne ci moom. Rasulullahi waa ji, yaa ngi dégg, waaye suñu toog comme mu ni ko leer googu nag tey jii la koy wàccee ci kaw suuf, waaye yow mi yaa am tawfiix ci yow lay jaar. Keroog la xam ne ànd nag dara. Sëñ Tuubaa nee na ba délégation boobu ba mu jàllee rek la laylatu xew, laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi tahabi wa tuhri sitta asumi biha najaat wal falaa ma surari war naja biha rabba wa salaam ma andifaay niqami. Moo tax gàmm ki ko njëkk a dundal ci kaw suuf mooy Yàlla, waaye ay jigéen la ko dundale. Lii lu tax duñ ko wax? Ah, xawma dañ ko xamul xëy na. Rasulullahi laax leeram gi ci kaw suuf jigéen a ko teeru de, ay jigéen ci ndigalul Yàlla. Li gën a garaaw sax mooy jigéen ñi fi nekkatul la Yàlla yebal nu ñëw, te booba góor ñaa ngi fiy dund. Loolu problème. Yii nag mooy secret yi mat a xam, yaa ngi dégg, te loolu kenn du jàng taarix weddi ko. Kon leeru Yàlla yàgg nag jigéen de, na cosaanu leer jigéen a ko teeru de, te ci jigéen la jaar. Xoolal baayam Abdullahi, xam nga góor la, fekkewu ko, ku jigéen ki la fi Yàlla bàyyi. Ay secret yi day bari, yaa ngi dégg, loolu lépp suñu borooma mu feeñ nag ñëw ci jamono leer googu yi nga xam ne mooy ndimbal li nag. Ahmaduna rahmatuna, hamiduna nihmatuna, mahmuduna farhatuna, wal joodi musri diyami. Yërmandey addina, muccug addina, tawfiixi addina ak alaxira. Nee na bi mu gàmmaloo jigéen ñooñu ba noppi, da nga yaakaar ne góor ñi la ci teg. Déedéet, maanaam mbindeef yi nga xam ne ñooy yi amul ruu ca saase nag géej daal di saf lem. Géej jooj jamono saful xorom de, daa feete dundug rasulullahi dikk gi da koo feete ba géej jooj jamono boo ko ñamoon moo dàq lem. Jamono jooje tembe gayndeeg bukki ñoo bokk añ, rabu àll yi ñëpp xaritoo bokk benn réunion, kenn màttee tul, kenn dootul kenn, sang bee feeñ. Waaw, booba Rasulullah ñëw na. Moo tax bis bii ku ci mer am nga problème. Gaynde yeeg bukki yeeg ñëpp daal di xaritoo doon ay copain ci sensé. Waaw, bukki sañ a añee ji kër gaynde nag moom amatut ak problème kéwél, ndax ñëpp kenn ku ne fàtte nga sa bopp ndax leer rasulullahi. Moo tax borom Tuubaa ne nuurun hasimun xad yara bihi xusuura xaysara man kaana fii ummil xuraa makkata xeyril hurumi iwaanu kisran sadaha fiha wa qablu rafiha samkun lahu fartafa nahwa samal mukarimi hatta sarirun kasara li adli hawlin ihtara min nuuri afdal wala rabbi alayhi salimi. Li gën a garaaw ki Sëñ Tuubaa bi mu taggee principe bi, xam nga ci kanam tuuti dana way forme bi, mooy leer googu forme bi mu jël mooy forme nit, ndax ñëw na ci àddina day yor forme nit, ndax àddina fi la nit xew. Léegi avant Sëñ Tuubaa di ñëw ci nit ki, xam nga nit ki mooy yaa mulhiman qad wafaxa salli ala man xulixa wal xalqa faaxa xulixa kal xalqi wal tusallimi ba ca waxu akmalu wara. Waaye diggante bi avant muy agsi ci forme nit ki dugal na fa benn information.
Sëñ Tuubaa bi mu daanelee leer gi war a dem ci forme bi, dugal na fi benn information. Bala maa ñëw ci forme bi nag, ñu ne ah, mu ne leer gii nga xam ne moom laa tàmbalee woon ca ba dara xewagul ba andi ko fii ci àddina, jigéen ñi teeru ko, na ngeen yëg ne baxda salaatin laa tasul bil ali wa sahbil hudul wa biya jaddidi sabil bilaa hidan wala mi. Ba mu sowee foofee fii la fenk. Man mii maa doon googu leer. Xoolal, waxagul sax ci forme bi ne bu leen juum nag. Leer googee ba mu jógee fee rek fii la yesee. Te moo tax loolu ku mu rëcc lépp rëcc la. Mbir moomu ku mu rëcc lépp rëcc la. Borom Tuubaa loolu la doon jàngale, moom la indi ci kaw suuf. Moo tax ma daa wax naan li may def ci nit ba nu topp, su ma ko defoon ci garab ñu dëkk fa te dootuñu fa jóg. Daani ta sax julli ñaari rakkaa moo ma ko gën a jafe. Nga dégg ci ni ndekete topp nu nit, topp nu garab, mbir ma la ñu topp. Ndax nee na bu ko defoon ci garab nit ñi bàyyi fa nit dem ca garab. Nga dégg ci ne kon problème bi du garab gi, du nit ki, mbir mee mooma. Moo tax ñun ku nu xamul rek yaa nu xamut. Ñun ku naan sax sëriñ bu jigéen lañu xam am, dañ ñoo xamut. Ñun amuñu sëriñ bu jigéen, amuñu sëriñ bu góor. Ñun góor ak jigéen lañ dul topp, Yàlla la ñuy topp. Mbirum Yàlla, mbirum Yàlla mooy jariñe. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma isin lillah. Kuy dund tasawuf di dund mbirum Yàlla, lii bu la leerut ci caaxaan ngay ne. Doomu aadama mënul moroomu doomu aadamaam dara yowmal xiyaam. Mbir yi foofa ci loxol Yàlla la nekk. Mbirum Yàlla la ñuy topp. Mbirum Yàlla moomu ñuy topp nag day nekk ci fu ko soob, ci nu ko neex. Loolu dafa mat a xàmmee, mat a xam. Yaa ngi dégg ba ko Yàlla defee ca gileemuk Saaliwu ga, gileem la de. Dañ leen ah gileem gi de bee ba ngeen fonk ban dof dolo ba day gileem ga ñëpp la boole alak, ndax mbir ma ca gileem ga la ko def. Naaqatallahi wa suqyaaha fa kasabuhu fa xaqaruha fa damdama alayhim rabbuhum bi sanbihim fa sawaaha fala yaqaafu uqbaha. Waaw, moo tax gileem tamit, waaw wallaay ndeysaan. Waaye xoolal